Noox, macha Allah, mooy yonent bi nga xam ni dafa jeexal benn génération, beneen ère bu bees commencé. Parce que diggante Aadama ba Noox 2000 ans la. Chaque 2000 ans day am génération bu jeex, benn ère bu jeex, beneen nouvelle ère recommencé. Moo tax ñun ère bi ñu nekk dafa nekk ère buy jeex, am nekk ère buy commencé. L'an 2000, ère bu bees moo ci la ñuy dugg nii, ci ère bu bees la ñuy commencé. Moo tax moment bu critique lañ nekk. Ñi nga xam ne ñoo ngi dund ci l'an 2023 bii, ñooy dund moment bu critique, ñooy dund instant bi gën a explosif, ñooy dund moment bi gën a extraordinaire ci àddina. Parce que dañu nekk à cheval entre ay millénaire, millénaire bu jeex, millénaire bu bees, ère bu bees bu jeex, ère bu bees buy ñëw. Bu ko deful, lu bëri ci lay yàqoo, lu bëri li ci ëpp ci lañ koy ñàkkee. Bu ñu amul vigilance rek, seen diine dana dem, seen pas-pas dana dem, seen mbaax dana dem, seen jikko yu rafet dana yàqu, lépp dana yàqu. Moo tax ère bu dangereux la. Nuux nag dafa jeexal benn ère, commencé benn ère bu jeex, ndeysaan. Kooku mooy yonent Yàlla Nuux. Siisa moo jur Anos, Anos jur Xaynaan, Xaynaan jur Maxlaayil, Maxlaayil jur Bard, Bard jur Idris, Idris jur Mut Saxlax, Mut Saxlax jur Laamik, Laamik jur Nuux. Nuux mi ngi dëkkoon Irak ca Kanaan, dëkk bi ñuy wax Kanaan ka ca Irak. Kanaan mi ngi Israël, dex gi Kanaan la, danañ ko wax Kanaan, waaye dëkk bi dana tudd Kanaan, waaye doomu Nuux dafa tudd Kanaan. Léegi da ngay am problème mu léeg-léeg kan moo jiitu ci ñoom ñett, ban Kanaan la ñu tuddee ban Kanaan, ndax dex gi la wala dëkk bi la wala nit ki la. Mi ngi dëkkoon nag ca Kanaan, ca boor yi Babylone, muy Babel ca Irak, ndax Nuux fa la ganee àddina. Bi mu demee moom Nuux ba am 200 ans, ci la ko Yàlla soog a yónni. Moo tax Nuux tuddul Nuux. Nuuxin mooy béññikat, mooy kuy wonk. Ndax dafa mas a romb benn xaj, xaj bu ñaaw lool, am melokaan bu ñaaw. Moom yonent Yàlla Nuux mu xool xaj ba si ak muy ay waay bii xaj a ñaawaay, xaj bi ñaaw. Mu wax loolu ci xelam rek la ko wax nag, xaj bi ñaaw. Ndekete Yàlla dégg na ko. Yàlla wax yu xaj bi ni ko tontul Nuux, waxal ak moom. Xaj bi ni Nuux, yow de yaa ngi may xas ci sama ñaawaay, waaye man de yëgal ni man Nuux binduma sama bopp, Yàlla mi la bind moo ma bind. Kon man boo ma xasee xasoo ma, Yàlla nga xas. Oh, loolu choqué Nuux, rusloo ko, feebar ko, naqare ko, mu mel ni xaj bi da koo dëbb xeej. Mu doxe fa nag fu mu toogee ba xel mi ni ci tuq rek mu wonk. Xam nga wonk dafa am ñaar: wonk metit ak wonk naqar. Wonk metit da nga am blessure ngay onk, bokkut ak boobu wonk naqar la, mooy Nuuxin ñu tudd ko ko. Waaye Abdul Xafaar la tudd, mooy turam dëggantaan, ndeysaan, mu tudd Abdul Xafaar. Boobu mi ngi fa fekk buur bu ñuy wax Darmasiil. Darmasiil ku ñuy wax Jiijit moo ko jur. Jiijit ku ñuy wax Tawbil moo ko jur. Tawbil Xaabil mooy maamam. Darmasiil moo jur ku ñuy wax Fawmil. Fawmil moo jur ku ñuy wax Taxardos. Taxardos ci nguuram la tuufaanu Nuux am, ndax Nuux bi muy woote Darmasil la fa fekk, waaye Darmasil dee na ba Fawmil remplacé ko, Fawmil dee ba Taxardos ñëw ci nguuram. Taxardos ci la tuufaan ba am moom Nooxin. Darmasil mooy ki nga xam ni moo njëkk a fermenté raisin, ñu koy def sàngara di ko naan di màndi. Darmasil mooy ki nga xam ne moo njëkk a tëgg musique, moo njëkk a créer ay ndënd, ñu def ay instrument di tëgg di fecc di wër seen xërëm ya. Darmasil mooy ki ko njëkk a inventé. Bu ñu daan màggal seen xërëm yi di leen jaamu, dañuy tëgg ay ndënd di daw di ko wër, di tëgg ay ndënd di wër. Feet googu bu daan am, feetu annuel boobu day durer ay fan. Fan yooyu yëpp, loi yëpp dañ koy abrogé, amatul benn loi, tout est permis. Moo tax bu boobaa buñ ca àggaa amatul kii mooy jabaru diw, kii mooy jëkkëru diw, ku neex waaye tasanteel, ñëpp ay màndi, dañuy màndi ñoom ñëpp di kaye kaye ngi di lu leen neex def.
Yàlla xëy Jibril dikk ci Noox, ndax dañ ni Noox bi mu juddoo, Yàlla du ko dugal ci yaayam, du ko dugal ci benn xunt, tëj ko fa. Ndax booba Darmasil am na benn seetkat bu ko wax ni ko xale bi daaneel sa nguur gi ani at mii lay juddu. Yàgg naa am ci buur yi fi daan jaar, seetkat yu garaaw la ñu amoon. Seetkat amatul ci àddina, seetkat amatul ci àddina. Chat tet tet tet, ñi mënoon seet dëgg ay milliers d'années lañ dund, dee na yàgg na. Ay Nostradamus, ay Cheikh Malaki, ay Baba Wenga, ñooñu ñoo doon ay vrai seetkat, ñoo lay wax lu dul jeex ci avenir bi, 1000 ans wala 500 ans, ñu lay wax liy xew étape par étape. Ñoo mënoon loolu. Baba Wenga lii xew ci àddina bi yëpp wax na ko, boo demee mi ngi ñuy bind ko. Nostradamus wala Saint Malaki, y a 500 ans wax na ñaata pape ñooy remplacer Léon XIII, te dafa cité tur yi étape par étape, te noonu lañ tudd ba ci pape bi daw. Pape bi daw la ko tuddee, pape bi fuir mooy Benoît, parce que Benoît dafa démissionné. Loolu looy considéré comme pape bu daw. Donc moo tax seetkat amatul. Moo tax buur yooya nag dañ leen am ay seetkat yoo xam ñoo leen di wax lii bi xew. Moo tax moo daloon Namruus ca Ibrahim, moo dal Nuuxin ci Xaabil, ci Darmasil ak yeneen i buur yoo xam ne seetkat da leen wax ne leen. Moo daloon Firawna ca Moussa, ay yeneen seetkat yoo xam ne dañ leen di wax ne leen kii daaneel sa nguur ret lay judd. Biñ ko waxee, bi yaayam ëmbee bi Nuux juddoo, daf ko dugal ci benn xunt. Nee nañ Jibril moo ko fa daan fekk di ko jox baaraam bi muy nàmp moom Nuux. Am na ñu wax ne sax li tax Nuux mën a gudd fan mooy meew moomu ko Jibril doon nàmpal. Moo tax xam nga ni Jibril ku mu nàmpal, yaakaar naa ni doo feebar, di nga gudd fan, di nga wér, di nga am kattan, di nga sawar. Te waaye tamit dafa fekk mu ñu nekk ci environnement bu propre lañ doon dund. Environnement bi ñu doon dund amul benn particule de pollution, tout est parfaitement naturel. Jaww ji mi ngi set wecc wecc wecc, amagul benn saleté, nit ñi bare guñu, garab yi ñi ngi verte di dégager oxygène pur. Ñoom seen bopp seeni gène mélangé gul de trop, seeni gène jaxasoogul de trop, ndax aadama la ba ci duuf di 2000 ans rek la fi amagum. Donc dañuy nekk beneen nit, parce que booba musuñu bejjaaw. Moo tax Nuux musul bejjaaw. Li ko commencé ci aadama ba ci Ibrahim, daawuñu bejjaaw, daawuñu sol daal, kenn musul bejjaaw. Moo tax Nuux bejjaawul. 1000 at la def, mais karaw gi daa ñuul kukk. Aadama dafa karaw gi dafa ñuul kukk, waaye amul woon sikkim, amul woon mustaas moom aadama. Nuux musul bejjaaw, booba daawuñu bejjaaw. Bi mu demee ba am 200 at, Yàlla ni Jibril: demal nga ni Nuux mu woote ci sama tur, mu woote ci islaam, mu woote ci gëm Yàlla, bàyyi jaamu xërëm, dem jaamu ji Yàlla. Jibril dikk ni Nuux: sa boroom daf la yónni, tànn na la, yónni na la, nee na nga woo nit ñi ci lislaam, nga woo nit ñi ci gëm Yàlla, nga woo nit ñi ci ñu bàyyi jaamu xërëm. Temps bi jeex na, macha Allah. Ah, 3 minutes moo fi ne, dese naa 3 minutes de. Moo ci noonu ndeysaan la Yàlla yónni Nuux. Nuux taxaw jaaxle, daldi tiit ndeysaan, xalaat xalaat bu mu yàgg. Yàlla ni ko na nga dem ci bisu feet gi, na nga woote ci bisu feet gi. Mooy jamono boobu nga xam ne ñu ngi ci feet gi, ñëpp di tëb, di dal, di jaddi jaddi, di fecc, di tëgg, di noos, di màndi. Mu ne ko demal ci digg feet gi nga woote fa. Kon mission bu diis lañ jox Nuux, waaye nag loolu moo koy sauver, ndax feet gi faute bu waaye mën a def, kenn du la punir. Nuux toog ni Yàlla: maa ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waay waay Yàlla nga jotal sama kàddu, maanaam Yàlla nga def ñëpp dégg su ma waxee. Moo tax bi Nuux xaacoo, ñëpp ko dégg. Dañoo defoon ni gaynde la, dañoo tasaaroo, feet gi dafa tas. Bi Nuux xaacoo woon yaa ayyuha naas, ñëpp nit ñi dañoo tiit, ñiy jaar fii, ñiy jaar na li tasaaroo, dañoo foog ni gaynde moo yuuxu di leen songu si. Nuux loolu la ñaan bis boobu: demal ñëw ba ci feet gi. Mu ñëw taxaw ci digg feet gi, woo nit ñi. Moo tax Yàlla ne yónni woon nañ Nuux ci aw nitam: inna arsalnaa Nuuxan ilaa xawmi. Mu dikk moom Nuux, ni ko demal ñëw Nuux nga woo saw nit, waay waay bala ñoo sànku.
Demal nga woo saw nit bala ñoo alku, bala ñoo dugg ci pertange, bala ñoo dugg ci jaamu xërëm. Moo tax macha Allah, comme temps bi jeex na, xam naa ni wax dañ koy commencé suba incha Allahu ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee ñu tàmbali Noox nag, après dugg ci bu ñu jeexalee Noox incha Allahu ñëw ci Hóod, bu ñu jógee ci Hóod dem ci Saalix, ndax Noox mooy maamu Hóod ak Saalix, ndax ñetti doomi Noox ya ñoo jur Hóod ak Saalix ak Zulxarnayni. Noox dafa am ñetti doom yu góor ak ñetti doom yu jigéen ak benn soxnaam bu ñuy wax Waaxidatu wala boog Raxmatu ci ñuy wax, ku ñuy wax Shaam, Haam ak Yaafas. Shaam mooy maamu Hóod, Haam mooy maamu Saalix, Yaafas mooy maamu Zulxarnayni. Mu teg ca ñett ñu jigéen, Aswata, Saarata ak Baxyoorata. Shaam moo jur Aws, Aws moo jur ku ñuy wax Abdullahi, Abdullahi mooy maamu Hóod. Waaw kay, ñu mayaat beneen jigéen bu ñuy wax Walxab, mu am ak moom ñaari doom yu góor muy Baloos ak Kanaan. Ndeysaan, noonu lañu tëddee woon. Waaye bu ko defee kon incha Allahu ñi ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di leen jox daje incha Allahu, di leen dig daje